Waaw, kii ma jàkkaarloo mooy Pape Maguette Sall, Cheikh Pape Maguette Sall. Vraiment tey mu jot ndigal bu toll nii ci sunu wasila, sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Makhtar Aïdara pour ñëw teewee ci bis bi, taxawee am seen taxawaay bu mel nii. Ñu lay waaj, Pape Maguette, sa gis-gis ci bis bi ak sa taxawaay ci bis bi, macha Allah.
Taxawaay bi mooy di sant Yàlla, di màggal Yàlla comme ni ko Chérif joxe ndigal, di sant bu wóor a wóor, di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, jullit yi amaat nañu ndam.
Allahu akbar.
Ndax Cheikh Moussa mooy ndamu jullit yi, jullit yi amaat nañu ndam. Lépp di koy def si ndigalu kilifa gi Cheikh Cheikh.
Allahu akbar.
Di ko def si ndigalu Cheikh Mokhtar Aïdara Ibnu Cheikh Ahmed Salim Ibnu Cheikh Moussa billah.
Wala ilaha illa
Di wax ni tey bésu mbégte la, bésu ziar la, bésu teral suñu wasila la, Cheikh Al Moustahine Billah ak i njabootam. Kon bés la boo xam ne tey màgg na si xaadir yi, màgg na si jullit yëpp, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax si bés bu toll nii.
Walhamdulillah. Walhamdulillah.